Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way daw lii bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Mbégte lay doon ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, di nuyu njabootu làmb, kilifa diine, kilifa aada. Mais nee naa la Amadia Production dafa woote fële ci Arène nationale le 7, ci diggante nga xam ne mooy Bamba Bolo ak Ton Siteu, muy Géejawaay ak Yëmbal. Nee naa la gis nga li nga xamante ne nii mooy waajtaayu combat yi. Gis nga ki nga xam ne mooy Bamba Bolo génne def sorteem tey, nee na Bolo mooy ñëw, combat jénki la. Waa Géejawaay ñan ñooy ñëw? Lu ci mënti am daal, bu leen bërëngu. Champion, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa lay fay Feuz. Waaw, di wax onze billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, gannaaw bu ñu sant Yàlla, di julli si yonente bi, di sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal fu ñu tëdd mu gën leen fu ñu jóge, suuf woyof seen kaw, malaaka yërmande teeru leen. Maa leen ko ñaanal, di ko ñaanal mboolem jullit nag. Waaw, képp ku fa fekk ak ñi fa fekkente la ak ñun ñu jëlee fa waaju fekk, Yàlla na yéex. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Souley mi nga àndal. Waaw, di ko nuyu tamit, moom tamit di la nuyu ak yow mi ñëw fi. Waaw, di nuyu fi ma fekk fii muy Guédiawaye sans loi, xam nga, di bëggee képp ku fi nekk, yaay, xam nga, góor, jigéen, mag, ndaw, xam nga, di siyaar ñëpp, di leen bëggee ñëpp. Waaw, di leen wax maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Aïcha, ginnaaw bu ñu nuyonteeg mbokku internet yi ba pare, nga jógee Arène nationale ak mer, tey nga ñëw dal ci nga xamante ni mooy Bamba Bolo. Da yaa seet si rek nga nangu combat bi wala coow li bëri na?
Waaw, Bolo de gaal maa ngi koy dégg muy tàggat ci yaramam di wax yoo xamante ne ay n'importe quoi yi kenn comprendre. Nee na maa koy dégg muy wax naan Bolo ñëw kii, ndomin bi ñëwul, Bolo mooy ñëw. Xam nga mbige boobu ñu naan Mister Bin. Mister Bin.
Bi xam naa.
Voilà, moom la may jox, moom mooy ñëw, Mister Bin mooy ñëw. Yow pare woo sax, su ma la jàppee nga xam ne maa la gën a dof ba mille. Barke Serigne Touba Mbacke.
Man ma lan moo leen boole yéen ñaar? Fan ngeen tëkkante ba combat bi am tension?
Kooku tëkkantewuñu de, kooku promoteur moom ma woo. Ki njëkkoon taxaw ak sama combat ba ma Milano. Moom ma woo ne ma xam nga kuy Bolo, ma ne ko sérieux na, xaw ma kuy Bolo. Mu envoyé ma photo Bolo, ma tapé seeraan. Ma ne ko nel Bolo su paree, nee ko Ton Siteu pare na. Loolu moo indi Bolo. Mais Bolo defe fi li tax ma war a bëre ak moom. Comme li mu wax rek, làmb la léegi, làmb nekkatul ay palmarès, nekkatul dara, mobilisation la rek. Ku tax mobiliser, promoteur yi loolu lañ bëgg. Maa ngi ko dégg nag mu ngi wax yu kenn xamul. Promo làmb ji, waa yëmbal yi, bëri yëmbal yi ñoo si ëpp. Mais li mu fay.
Ki nga tëgg la Amadia, macha Allah, muy entrepreneur di jàppale xale yi.
Kooku waa jàmbaar la moom promoteur yi boo xamante ne mi ngi jàppale ndaw yi la quoi, bokk na si promoteur yooyu noonu. Mais stade ba lu fay neex, muy fecc maa koy def, muy bëri daan maa koy def, muy mobilisation maa koy def, te moom lu mu def daanu.
Loolu moom duma ko d'accord. Mën ngeen a def lu leen neex, mais xale bi bëre bi nga xam ne ci kii la jógee.
Feuz.
Fa la jógee biir Pikine, def fa njombe.
Ban njombe la def?
Daal di bartalu ñëw Géejawaay.
Nee na maa ngi dégg, nee na damay kucc daw. Xanaa mu man démb affaire ba ma koy seetaan, barki Alaay Fall, damaa réew bëgg a dee.
Nee na ñeme woo samp jaaga.
Waaw, nee na damay kucc daw. Barki Alaaji Fallu Mbàkke. Bamba mi laa la wax, du taxaw ak man. Sama Xoolal si nelaw nga ma yéene nii, dama sonn.
Foo ko teg?
Xoolal ak busaa bi ma naan léegi-léegi nii laa la wax nii. Moom su ma mandee sax mooy tax may mandi, ndax nee na damay mandi, damay nekk si këru sedd yi. Moom force force jour boobu yow yaay tax may mandi, dama lay mandi force.
Ah.
Tax yow doo taxaw ak man. Man dama taxaw si télé bi wala may taxaw si média bi di dawante yow ay milieu wala may wax ak yow ay milieu. Yow man fi ma jaar, soo fa jaaree da ngay tax bon. Barke Serigne Touba Mbacke, non non non, kii li ma fan la kan mooy Bolo? Man Bolo kan laa xam la, ban bëre la fi bëre ban?
Dafa tàng mën a.
Dama déggalu ma la wax de. Bii laa nee na maa yàgg si xarnu bi. Yow kañ nga ma xam? Yàgg ma ci. 2000.
Moo day jàpp.
Déggalu ma la wax, man damaa toog benn saison bëre cinq combats, ma am si quatre victoires, benn défaite. Est-ce que comprendre nga? Ba tey sama neuvième combat nii, ah. Daaw géej laa dugg si làmb. Kon su man su ma waxee damaa yàgg si yoon bi, erreur damay jàpp. Bolo laa la wax, du taxaw ak Ton Siteu, man maa la wax loolu.
Mais moom nee na confiant ba dee ne yow da ngay kucc daw, ñeme woo taxaw samp jaaga ak moom.
Waaw, yow mii demoon seeti Bolo, yow. Yow mii xam nga li ma lay wax bu baax a baax a baax.
Samay combat yow soo xoolee Bolo, xool Ton Siteu.
Est-ce que umpale woo adversaire bi?
Baa ma waay yow Bolo, yow baa ma waay Bolo. Instant bi
Entier yi nag, entier yi ak loolu mooy.
Dégg ma la wax de, moom mooy tax may mandi jour boobu. Moom moo tax may mandi quoi dof bu waaw foo nekk ni.
Dañoo nekk émission yow.
Waaye bu
Waa Yëmbal ñoo leen tiital, dañoo nekk.
Yëmbal yaa koy noonu la tamit kii bu Siteu mooy wax ak moom mu koy dégg bu.
Bu Siteu, looy wax waa Yëmbal? Ñu ngi émission en direct.
Boo Siteu fës moo fi ñëw. Dama wax ay waxu booy yëmbal yu kenn xamul. Waa foofu booy noonu ay wax yu bëri lañ yor nii di wax rek. Waaw, noonu la demee rek. Yow moo la su ma kilee fii léegi dañuy déggoo. Dee na waaw. Foo yaa may dégg.
Ayca, mi ngi noonu.
Foo yaa may dégg. Xam la la gën a dégg. Xam la laa ko déggal. Mu dem contact gi nekk si boppam. Ay saal yu muy dem nii ak ay fu mu teg làmb ji foofu du foofu de. Ci gàllaaje gi ak saal ak yu kenn xamul. Man chaque jour maa ngi si suuf si. Contact matin, guddi, soir.
Mais yéen ñaar xamante ngeen bi mu wax nu mu demee noonu?
Non, xamante wuñu moom, xaw ma ko moom wax dëgg yàlla. Ay yëmbal di booy seen mafia boobu noonu. Ay Poutine ak ay yooyu ñoom seen yooyu. Booy noonu suñ toogoon nii ñoom ñuy jóg may dëpp di dippi. Barke Serigne Touba Mbacke du question dara ma koy wax nag. Mais Bolo suñu yaram su laalante ma daanu. Waaw.
Ci bëre.
Suñu yaram. Bu laalante ma daanu.
Ah, ton Siteu, xeeb nga adversaire bi de.
La xool ñu gis nga ñu ma bëre la. Waaw, non, Feuz xam nga la waxtaan wax dëgg da see bokk. Gis nga ñu ma bëre la saa bu arbitre suñ taxawee nga ne Ton Siteu tey ñu rey ko. Mais man yooyu laa gën a mën a wane sama jàmbar. Man bëgguma lu yomb. Man damay dajeeg nit sax. Ñu mu dëkkal ñii dañ may kóol. Tey rek ku ma si mujjee daal war na Serigne Touba Mbacke tey fi ñuy defaree ay tiset. Sama diggante daal su lu ma lay wax su ma si wanee baat yàlla bu ma ko daan.
Demee noonu.
Di nga lu ma la wax de. Kooku lu muy woote maa ko ëpp. Ma dégg du ma moromam bay ñodde de moom ay affaire millier ak ay da ngay dem si kër yu sedd ak ay affaire yooyu. Feuz cigarette bu juróom dugg sama gémmiñ yàlla moom ay seere. Nit nag mun na yor ay waxam di wax ak ay waxu yoo xamante ne c'est que moom moo bëgg a yóbbu làmb ji pression bu métti.
Mais làmb ji dafa metti nag, seen daje yéen ñaar runkum daje biir arène nationale.
Làmb ji amul pression.
Ni nga yaakaaree la yomb ni
Non, làmb ji amul pression. Bolo suñu yaram su laalantee ma daan la. Maa la gën a dof ba mille. Yow doo xeex ak man, doo bëre ak man. Su arbitre sifflé fa la ngay taxawi. Maa la gën a dof 10,000 yoon. Nga naan ma ay baal kër yi sedd yeeg yu kenn yow yaa tax may mandi jour boobu. Nga naan ma ay 1000 pièces ngay pop. Yow da ngaa xam luy pop. Yow milliers yi ngay ñoddi barki Alaaji Fallu Mbàkke su ma la si wuusee yow suñ tegee si mbedd su ma la waxee puusal la ngay puus puusoo ma boyal sa nopp bi. Nga naan Jaar Bolo.
La?
Wóor na barki Serigne Touba Mbacke Bolo maa ko gën a dof si lépp si lépp. Minimiser ma ko de. Minimiser ma ko de. Te xeebu ma ko. Est-ce que dégg? Xeebu ma ko. Waxu ma ko wax boo xamante ne day manqué de respect wala dara. Lamb la, dañuy jaay lamb ji. Mais li nekk si man laa lay wax dëggantaan Feuz. Billaay wallaay yàlla moo ma tiim. Feuz Bolo maa ko gën a dof fuuf. Maa ko gën a féroce, gën koo mandi bëree. Da ngay xool suñuy yaram bokkuñu man ak moom. Ba ma ko gisee dem ba muy toog muy dem ba ma la gisee ngeen ba ngeen interview. Barki Alaaji Fall waaw yow coo jibu lees waxul.
Ni ma ko xamee laa la xamee, bëre dafa ñëmu dafa am ci moom, am xeex tamit am ci moom, te fitu géew kenn waxatu ko.
Waaw, bani la ata bani bani la kay. Waaw, bani la.
Lu tax nanguloo ko?
Non, bañal ma ko. Jàmbaar nga yow ci biir jàmbaar yi, mais taxawal sabal sa boobu ñu xeex man ak yow.
Bu mu war daal.
Non. Nen damay ku ci daw. Waaw, cooru jub. Incha allah.
Ngeen koy bëree lendemain tabaski, mais lendemain tam xarit, mais ki nga xamante ni nii mooy Amadia production, lan nga koy wax?
Waaw, Amadia production di nga wax mu xaar ñu rek. Ndax lamb ji doonatul lamb joo xamante ne ay lamb 3 4 mois la wala 5 mois, presque ay jours moo si des. Te barki Serigne Touba Mbacke lamb ji am na ñoo xamante ne man mii di ko bëree sax, man mii ndey mbili ji man dañ ñoom dañ ma xaa gën a bëgg. Ndax tout le temps mbër nangam ak sangam xam nga dugg génn si yaa ngi ceeg affaire man leen bilaa wala wa taala maa ngi te ni ngeen ko bëggee noonu laa koy defee.
Di ci woo Géejawaay nag ñëpp. Di ci woo ñëpp xam nga. Gars yi xam nañ ñoom comme noonu.
Nga yaakaar ni mer bi di nga ko fajee?
Ban mer la? Man meruma, man du ma mer, sport la. Pour man ak Lac Rose nii. Non non, kooku jàmbaar la. Non non, kooku maanaam kon musu ñoo bëre sax. Ndax bëri nañ ba pare xam nga après li amoon am na xam nga moo loolu di ko ñaanal jàmm xam nga. Mais loolu du mer. Ndax damaa ñëw bëre teg la cinq victoire ñëw door a daanu. Kon yow dañ koy sant Yàlla suñu borom quoi, xam ne Yàlla nu mu def dafa gën, mais pas ay mer. Kooku du ma bëre moom ay mer. Kooku soulagement bi saf sab laa indi ak moom. Waaw, ñëw jigéen ko kaf ak moom, reetaan ak moom ba jàpp ko daan.
Wooteel.
Waaw Feuz, comme lu ma lay wax rek Feuz, ñun Guédiawaye lañ dëkk quoi. Xam nga ñun lépp lu ñu mën a am suñu àdduna Guédiawaye moo ñu ko gënal. Te xam nga suñ jógee gone yëpp dañuy jóg. Xam nga loxo bi comme ni ñu koy waxee jàppale bi des bu bëri. Ba tax na ñeme nañoo woo suñuy nit ñu jàppale ñu. Xam nga mun nga woo kii fàtte kii ak ay affaires yooyu, comprendre nga? Mais ñoo xamante ne ñu ngi leen di woo ñu war see mën a jàpp. Am na ñoo xamante ne ñoom jarul sax ñuy xaar ñu leen di woo pour ñu jàpp si. Nit ki lu mu bokk ak lu ñu ko boole yam du benn quoi, lu nga bokk ak lu ñu la boole bokkul. Waaw, affaire yi sotti si def si la rek. Di woo di si woo sans loi bi yëpp nag. Góor jigéen mag ndaw xale ak mag xam nga bàyyiwuma kenn. Di ci woo Géejawaay mënu entier xam nga. Di ci woo waa Diso bokk jom gone tey Lamine Sarr xam nga marché bees bi. Xam nga mafia 313 bi xam nga. Mafia sixième sens waa Canada bi xam nga. Di woo sama mafia buy départ yëmbal bi ah. Kaar gi yéen a koy waaj.
Yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ de, yëmbal mbër mënu faa jógee ñuy départ foofu.
Barki borom xoolal yëmbal su ma la nee am na kaar bu fay jóge rek dafay jóge. Lu leer laa lay wax ni xoolal damay mobiliser moom fees dell soleil.
Bi mooy sa premier grand combat.
Bëri waaw incha allah. Bii la léegi dama si woo àdduna di ci woo ñoom Saada xam nga waa Michelin ba xam nga di ci woo ñoom Défoncé un xam nga ñoom Baara xam nga ñoom Joron xam nga ñoom Père Ousseyn ñoom Son Diog Ibu xam nga. Xam nga gars yi fi nekk waa di woo mafia Jakarta bi xam nga. Waaw surtout loolu sama gars yi nekk ci biir quoi. Waaw ñoom Balaye sax xam nga di ko ñaanal su taxawee Yàlla na ñibbi seeg jàmm, di ñaanal Omar Xuuge sama benn boy xam nga nat doxoo dab si diggante bi. Waaw képp koo xamante ne mi ngi ci biir rek di la ñaanal xam nga Yàlla tegal la nat bi nga ñibbi seeg jàmm. Xam nga ñu tëdd si lal hôpital yi tamit Yàlla fëgg seen bopp ñu mën a dellusiwaat. Xam nga ñu nekk si jafe-jafe Yàlla saafara leen ko ba ñu mën a nekkaat si leneen. Mais Feuz pour te dire rek combat bi daxa ma si dara stress. Damay xëy yow fajar dem entraîner. Su ma ñëwee nelaw ba doyal yeewu ndékki ngoon ma dem contact nekk sama bopp. Mais pour di xalaat bu la dama koy daan wala du ma ko daan loolu moom.
Confiance bi si yow moo nekk ci Bulo de lamb jooju bu ngeen dajee dina neex.
Yaa ma yee si nelaw. Kon xam nga ku xelam dalu doo nelaw. Damaa añ ba suur naan samay sedd dem tëddi nelaw yaa ma yee. Ku xelam dalu du nelaw.
Kon daal looy promettre le 7?
Jàpp daan laa sekk ak yow.
Mi ngi noonu waa yëmbal yëngu nañ takku nañ ne takku say waaye liñ fi wax lépp démb daal doy na waar Bamba.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, jërëjëf sëñ Fallou comme noonu. Auzu billaahi mina seytaani rajim, jërëjëf sëñ Fallou comme noonu. Yaa ngi dégg buloo laa la wax dawoo jàmbaar ñoo la gën a doon ay jàmbaar, yaa ngi dégg.
Yëmbal la dëkk de.
Dëkkal yëmbal, ñun Géejawaay lañ dëkk sans loi dawuñ si dërëm, yaa ngi dégg. To Siteu yow lañ àndal quoi, yow lañ àndal ba keroog ñuy dee, yow la ñuy àndal, yaa ngi dégg. Fit bi nekk si ñun moo nekk si yow. Bu jour baa ñu wan waa yëmbal ni ñun waa sans loi ñoo leen gën a pare fuuf ñaari yoon.
Nee na koo xamante ni day dem si appartement yi di tamit ak entier du ko daal.
Kii dundul loolu. Loolu nekkul si moom. Amaana ñun ñii loolu mu ngi si ñun. Ñun ñu muy àndal quoi. Mais moom dundul loolu. Kii mbër la, champion la, jàmbaar la. Te dañ koy jàppale ba keroog ñuy dee laa la wax.
Looy wax waa yëmbal?
Waa yëmbal li ma leen wax bëriwul. Fii am na lépp. Yaa ngi dégg. Ñoom li ñuy soxla ñun ñoo leen koy jox comme noonu. Auzu billaahi mina seytaani rajim, sëñ Fallou rek si làmb ji.